Waaye gis na ay kàddu moom nag, nee na annoncé na benn plainte jëmalewaat ko ci nga xamante moo nekk la ginnaaw sortie bi nga xamante ni si moom Ousmane Sonko def na ko déjà. Moom nee na dina constituer partie civile, même bu fekkente ni si sax tudduñu ko ci rapport bi mu nekk mbirum rapport IGF bi. Déjà moom daal dina koy démentiraat, nee na rapport amul tey musta am. Sur ce aussi, nee na dina ànd ak donc les avocats de Pape Malick pour bu ko defee ñu def benn plainte jëmale ko ci Ousmane Sonko. Est-ce que cela va-t-il aboutir à quelque chose, vu que ni moom am na immunité parce que moo nekk le premier ministre du Sénégal? Bu ñu ko plainte, est-ce que du démissionner justement pour mën a wéy ci yoon?
Waaw, réponse bi de bu ñàkkoon, xam nga, réponse bi d'abord mooy lu dëgg du yàgg. Aji bu ñu la nee maanaam fii bul fi taajati añ, nga taaj ñu jàppala beneen yooyu nga taaj fa añ ñu baale, mooy njëkk a taaj ba ñu la doon tere teguñ ko ci dëgg. Xam nga dañ doon wax ne ay fii ku fi invité nit ku lii ak lii, lu tax ñu invité Mame Mbaye Niang te déggoo zéro arrestation? Maanaam journaliste nañ ko wekk. Nous, nous sommes l'école primaire de la diplomatie. Gis nga, boo bëggee baax ci réew mi, force par la force da ngay collaborer ak journaliste yi. Boo fi bëggee tedd, da ngay booloo journaliste yi. Mais boo fi bëggee ñaaw nag, boo attaqué guerre la presse, yow yaa ciy yem. Est-ce que yaa ngi comprendre? Léegi question bi ma ci gën a neex moom la ubbee émission bi. Ñu ne ko foo ne, mu ne ah, Sonko kay moom moo téye lépp, nee na xam na fi ma ne. Sonko moo ñu xamal ne Mame Mbaye Niang mu ngi Canada, mais ba tey dégg ko Mame Mbaye Niang ne fii la. Maanaam yow xeeb nga rapport sax nit ki fi mu ne sax da ngay improviser naan mu ngi Gànjaay wala mu ngi Kobotooki wala mu ngi Mbuur wala mu ngi Géejawaay, te xamul ci moom dara. Amul localisation Mame Mbaye Niang. Maanaam Mame Mbaye Niang bu defoon plainte tey rek ne daf ma ne maa ngi Canada te maa ngi Éthiopie, Ousmane Sonko mun na ci tëddaat.
Tout à fait.
Muy benn. Deuxième bi, xam nga Mame Mbaye Niang beneen wax bi mu wax, mu ne Ousmane Sonko de, comme xam naa ne maanaam maax moom xeex nañ ba mu nar a fay 200 millions ci l'histoire du Sénégal, waxal nit lu amul ñu tëj la ci. Mu ne comme xam na ne een boobu tuddul een, mais man een laa ko jàppee, Ousmane Sonko du ko utal liggéey ba illaa yow mi diin. Moo tax moom mu génn réew mi. Mame Mbaye Niang comprendre nga? Est-ce que comprendre li mu la wax? Mame Mbaye Niang bi muy génn Sénégal daa jàppoon ne Sonko du ko utal liggéey. Mais ci fi mu ko tegoon mooy que ne maanaam comme maa moom am nañ problème, nit du utal sa noonu liggéey. Loolu la jàppoon. Mais ndëkk li Ousmane Sonko dul mën a utalee Mame Mbaye Niang liggéey, ci tële la toll fu mu toll nii. Te ñëpp dañ jàppoon ne comme Mame Mbaye Niang bu fi desee du am liggéey, ndax moom moo tëj woon Ousmane Sonko. Mais loolu taxul amu fi liggéey de. Réew mu doxul moo tax même boo fi toogoon doo am liggéey. Loolu dafa leer. Beneen bi ñëw na ci OFNAC. Gis nga Ousmane Sonko, même militant bi dañ koy wax ne non nay bind. Gis nga booy Pastef yi, boo toogee ñoom dañ lay wax si ko Ousmane Sonko, mais duñ ko wax ci télé. Dañuy wax ne non, gannaaw bi nay bind, nay noté. Yow mënoo doon ko Afrique yëpp di déglu nga ne doo bind. Moo tax dugal nga sa bopp, parce que bi mu demee commissariat, commissaire yi dañ ko ne yow nga ne Mame Mbaye Niang dafa lekk xaalis 29 milliards. Mu ne waaw, ci ban rapport? Mu ne IGE. Ñu ne ko non, non, Mame Mbaye Niang IGE deful ci moom tous. Mu ne non, dama juum, IGF. Ñu ne ko yow bi nga njëkk a wax sax moo gën a tane, parce que IGF mooy inspection générale d'État boobu sax mun na épingler Mame Mbaye Niang te mosu ko bind. Mu ne dinaa indi rapport. Mame Mbaye Niang taxaw na leen IGF, FBI, Cour des comptes, Ousmane Sonko bés bu indee rapport bu ma épinglé keroog, man maay jébbal sama bopp prison. Yaa ngi comprendre?
Te IGE moom du corps de contrôle.
Waaw.
IGE.
Waaw, IGF, c'est-à-dire sax même IGF bi ngay wax nii, IGF am na compétence ci bépp ministre comme OFNAC. Mais IGE bi, Mame Mbaye Niang daf ko ne amul compétence ci la mu dirigé woon moom. Est-ce que comprendre? Parce que du coordonnateur de dépense quoi. Maanaam simple ministre la woon. Est-ce que comprendre? Loolu mooy problème bi. Léegi après mu ne nañ ko xaar verdict bi, maanaam dina ñëw indi. Mame Mbaye Niang wax na ko, nee na Ousmane Sonko keroog bi mu toogee, ñëpp toog, mu toog, Mame Mbaye Niang daf ko wax benn kàddu muy xëm-xëmlu, mais na mu daanu, gars yi ñëw jàpp ko ci table bi, ñëw def ay soins, bindal ko kii de médical, certificat médical. Léegi de ce fait ci jiitu loolu ñu jox ko convocation moom Ousmane Sonko, yóbbunte benn huissier ne ko kaay uy Mame Mbaye Niang daf la convoqué. Moom mu ne jotul convocation, tuumaal gardien. Maanaam tuumaal nga nit bañ koy topp, nga jëlaat sa gardien tuumaal ko ne moo yor convocation bi. Gendarme yi woo ko foo ne, mu ne maa ngi sama kër. Avant ñu ñëw këram, mu daw bureau, ñu woo ko, mu ne maa ngi siège. Ñu dem siège, gisuñu ko. Léegi de ce fait loolu yëpp biñ ko dajalee, justice ñëw daaneel ko. Ñëpp d'accord ne même média yi, maanaam tey bu fekkoon benn média moo bind ne Ousmane Sonko diffamation 200 millions la war a fay, ñu ne Live Sénégal ki soo ko bind, mun nañ xam ne Par parloo la ñu ne TFM, ñu ne par parloo, wala Walf ñu ne par parloo, mais média Sénégal international, chinois yi bind nañ ci ay article ba ñëpp d'accord. Yow nga yow jël au pouvoir ne mer ngembu nga bàyyi ma jëlaat, maanaam kii dafa mos a tëj, mais tamit daw na nekk Canada, aw ma ci moom tous, mais naa ko yàq à travers ci li muy def. Loolu mënta ne. Est-ce que comprendre? Beneen bi mu wax, Mame Mbaye Niang daal dina wax ci wàllum li nga xam ne mooy Cour des comptes, parce que nee na amut Cour des comptes, amul fenn fu mu waxee ne Mame Mbaye Niang def na lii am déet. Beneen bi, xam nga am na journaliste buñ fi fayeeku 10 milliards, 10 millions ci diffamation, parce que Mame Mbaye Niang moo ko wax. Nee na ay journalistes ñoo doon bind ci ñoom, journalistes yooyu fay nañ 10 millions. Ki ci gën a rëy li mu fay mooy Ousmane Sonko. Léegi journaliste sax lañ doon bind génn nañ ci, xam nañ ne fii baaxut, laax bu tàng la. Léegi Ousmane Sonko moo wéy di continuer malgré maanaam 200 millions yi, maanaam mu continuer di tuumaal doomi aadama. Léegi la aji lii yëpp lan moo si maanaam intervention justice? Est-ce que justice bu la daanatee ba ñëpp xam ne yow yaa tooñ, amati nga kàddu ci les mêmes faits yi ñu la tëjee woon, yow nga continuer di tuumaal ab nit?
Vraiment.
Léegi rabat d'arrêt lan lay signifier? Mooy que ne yow li ñu yaakaar, maanaam mu ngi mel ni Yàlla am première instance, deuxième, nga dem ba faatu, Yàlla xool say mbaax ne la daanu nga, say julli daanu nga, sa asaka daanu nga, ba ne yow safar nga war a mën a jëm, yow ngay continuer ci lam la doon tere nga ciy dellu. Maanaam lu ñu yaakaar ci juridiction utiliser nañ ko ci Ousmane Sonko pour ne moo naam moo tooñ. Mais ba tey mu ngi dool di maanaam di tuumaal ay nit. Dama jàpp ne justice bi, le procureur xaw ma moo ci am compétence am déet, dañoo war a autosaisir mu dakkal li muy def, parce que manque de respect du weesu ab justice ne la lii yaa ci tooñ, bul ci ñëwaat, yow nga ciy ñëwaat. Di ci gën a garaaw, porox ndoll bu ñuy ut say nit pour ne maanaam li nga xamante ne mooy lañ ko daanee moom Ousmane Sonko, amnistie bi daf ko yóbbaale. Maanaam rabat d'arrêt bi amul importance, amul benn kii ci justice bi, te loolu mënta ne, loolu moom c'est impossible, c'est définitif, tous les juristes wax nañ ko. Beneen bi, Mame Mbaye Niang nee na xam nga Ousmane Sonko ba mu demee ba Gambie photo wu kenn xamut ndax 2 heures la, 3 heures la wala guddi. Mooy temps yi mu bëggoon daw bi mu demee fële Casamance. Mais Mame Mbaye Niang li mu wax dafa leer, nee na bi muy génne réew mi 17 heures, 16 heures la fi doon jóge, 17 heures ay 14 heures, 16 heures, 17 heures, intervalle boobu pour ne dawul. Mais Ousmane Sonko, dégg nga li mu wax, mu ne Mame Mbaye Niang dafa daw. Beneen bi li gën a garaaw mooy nee na maanaam chambre réunie ñoom ñooy nekk ca diwaanu Cour suprême. Ousmane Sonko ñu daan ko ci instance yépp, 42 magistrats yi doon àtte, ñu génnee ci 7, mu des 37 magistrats. Maanaam réew mi 37 magistrats ñoo wax ne Ousmane Sonko, au nom du Sénégal, au nom du Seigneur, waat seen aqulaay taalaa ne dafa tooñ doomu jàmbur. Moom mu génne ñu ne ñooñu ay complice lañu. Est-ce que comprendre? Léegi yooyu après lan nga ciy mën? Est-ce que dañuy àbbi ab menuisier pour mu mujjoo di àtteel ñu Ousmane Sonko, wala ab maçon, wala ab jaaykat, wala ab tailleur la ñu ooti ne Ousmane Sonko àtteel ñu kii? Li ñu yaakaar ci réew mi utiliser nañ ko. Te teewut moom ba tey mu ngi door a accuser. Mooy que ne moom ni mu bëgg a politique Sénégal doxee, munuñ ci tous. Maanaam Ousmane Sonko tey boo ko tëjoon, xam nga nee naa la Mandela lu mu dee dee 27 ans bi mu tëddee prison, ci at boobu fexe na ba teg politique boo xam ne àdduna bi yëpp xam nañ ko, mooy abolir li nga xamante ne mooy kii la ségrégation. Jot na prix Nobel de la paix. Ousmane Sonko ban prime la jotagum ci àdduna? Ndax yaa fi teg jéego bii, boo mënee Ousmane Sonko jox nañ ko prix bii nii te du ay militant, keroog man wëlbati ko doon militant Pastef.
Militant yi ban prix lañ ko jox? Nga ko gis militant yi jox ko prix.
Dama juste dama la bëgg ne bu demee bay am prix, ay nitam ñoo ko koy jox.
D'accord, merci. Alors on termine, Cheikh, ak li nga xam ne moo nekk le fameux ñaxtu national bi nga xamante ne si les leaders de l'opposition yi ko woote woon, daanaka